Bi ma nee fii bu dul toon Sëñ Tuubaa du ma jàng alxuraan, gaa yi génn. Dañ may indil, du ma am yii, du ma ci nekk, waaye dañ ma koy indil di ko xool, gaa yi kaas. Waaw, dégg nga gànna li mu wax, nee na bu toon Sëñ Tuubaa du jàng alxuraan, subhanallah. Ma di leen déglu rek, ñu kaas nangam, subhanallah, ba nopp ma génnaat beneen sorte: bu loolu Sëñ Tuubaa du ma gëm Yàlla. Ñu ne kii laa dof. Ah, dama leen di xaar rek. Man bu ma nee un, ñu ne kii rek plus 10, du ma dëpp moom. Léegi xam nga Yàlla moom mu gën a for alxuraan. Ma ne bu doon Sëñ Tuubaa du ma gëm Yàlla. Fan léegi mu jeex, ma ne la loo ci man, yow waxal li may wax ma dégg. Waaye ragal a ragal a ragal ba fi la gis naa fi waxtaankat yoo xam ne yenn sëriñ yoo xam ne sax léegi dañoo ragal ba wax ñu ngi sóoraale. Waaw, réew mi nag léegi daan naqaree waxtaane yii xuus ma ñapp yi ne ci internet yi di wax, dañoo jar faale, ah, dañoo jar faale. Kuy wax di nëbbut daa jar faale. Ah, yow man am na oto yun ma may yoo xam ne seeni pono yaa ngay per ay 28 yoo xam ne pour nga dem Dakar def ci 100 000 gasoil wala essence. Ñu may ma ko daaw ba léegi fa ma ko gaaree jógu fa. Ah, bu ma neexee maa ngi dem sama kër sàngam laay wax. Yow ñu di la tere Sëñ Tuubaa, doo bëgg ñu saagale ci sëñ bi. Foo jëm ñu naan la kapp kappal. Ah, léegi-léegi nga dékku ne la man sama dund mën naa la koo jox. Ah, te ki tax nga am loolu di Sëñ Tuubaa, te mënoo jot àqam, ngay ragal ku la saaga, ku la xas. Ah, ñii ne ci ginnaaw internet bi di wax dana jar faale. Li gën a metti mooy xam gi ñu la xam te xamoo leen. Dama leen di naqaral man. Yi fi gaa yi dajee ahlu sunna wal jamaa, ma ne ahlu sunna wal jommi, ñu doonul ahlu sunna wal jamaa laa bëgg a xam ñu ko doonul. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah muhammadu rasulullah, ku koy wax doo ahlu sunna wal jamaa, ñu ko doonul. Banaytu taati bi ittibaa bi dikri wa sunnati wal ijmaa. Aqida ashari la yor, tasawur junaydi yi digal ñu maliki mazahib yu réeréwute kenn bi malikin del masaya shafiina abi hanifa ahmad al mahmud yàlla. Kon kay ñun ñooy ahlu sunna wal jamaa. Moo tax ma ne ahlu sunna wal jommi.